Internaute yu Africa Global Express TV, dal leen ak jàmm. Xibaar yi dañu koy daal di dooree ak naqar wu tiis wi dal ci axlu làmb. Ginnaaw bakkan bu mos dund dana mas dee, loolee nag daal di nay firndeku nege ni tey, ginnaaw ki nga xamante ne nag moom moo di Akon, nekk mbër bi nga xamante ne moom moo nekk ci écurie sàkku xam-xam bu Birahim Ndiaye, daal di nay wuy ji suñu boroom nege ni tey ci suba la mbir mi daal di am. Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar yi ñu baaxee, jàppale ni nag ci mardi tey gi nag ci suba gi ca la daal di bàyyeekoo ca këram, ñuy xam le ni dara dalu ko, mu daal di dem defe ji ay entraînement wam. Entraînement yooyu nag mu doon def ca la daal di amee ab malaise, ñu daal di ko yóbbu ci l'hôpital, mu mujjee ñàkk ba kanam. Akon daal di nekk ab mbër boo xamante ne nag ñëpp xàmmee nañ ko, moom mi nga xamante ne mu nga fekk baax ca écurie sàkku xam-xam, marqué empreinte am fa nga xamante ne nag moo di ci lànguk bëre bi. Ginnaaw bi nga xamante ne nag nege ni tey ci suba dem na di defe ji entraînement wam rek, def fa ab malaise, daal di mujjee wuy ji suñu boroom. Waral na ba rédaction bu Africa Global Express TV di jébbal njaalam ak lu làmb. Ñu ngay xamle sax daal ne kii di Akon nege ni tey ji nag ci ngoon fas yéene nañu kaa jébbal suñu boroom. Ci fàttali rek, Akon moomee nag nga xamante ni mu nga nekk ci écurie sàkku xam-xam bu Birahim Ndiaye, moom nag doonoon na koo xamante ni mu ngi doon liggéey wàllum gardiennage, maanaam nekk ab garde rapproché. Ginnaaw bi nga xamante ni nag njiital Gëm sa bopp, président des médias di Bougane Gueye Dany, moom la doon daal di dar yor li nga xamante ni moom moo di kaaraangeem. Akon nag daal dina fi bàyyeekoo nege ne tey ci suba, waral ba groupe des médias ak Bougane Gueye Dany, coalition Gëm sa bopp, ñoom ñëpp ànd di naqarlu demok ki nga xamante ni nag moo di seenub xarit, seen àndandoo di Akon mi nga xamante ni rek bokkoon na ci garde rapproché yi nga xamante ni nag daana dar kii di Bougane Gueye Dany.